Dëgg la nag, Sénégal seen xaalis yéen a ko moom, nee ngeen ci diine ngeen koy def, waaye tamit na jaadu. Koñ bu ndaw, sept, huit jàkka, jàkka bu ne 300 millions, sàppe yi cinq personnes ciy nekk, naayim bi, imam bi, ñaar ñu tuub ak benn retraité. Te 300 millions yeeg 400 ñu def ko usine siyaada, usine kurus wala usine satala sax.
Su fekkee fanatique nga, da nga naan li mu wax c'est extrêmement grave, mais su fekkee nit buy xalaat nga et que tu n'es pas extrémiste, da ngay approuver à 100% li muy wax. Man nag duma boroom xam-xam bu leen basé wu trop ci sama point de vue, mais Yàlla moo ñu bind, jox ñu xel, jox ñu le droit de spéculer et de remettre en question tout ce qui se passe dans ce monde. Ba tax man ma ne je préfère de loin tabax benn usine boo xamante nii ay junniy jullit dañ fay liggéey, di am lu ñuy yóbbul seen njaboot ñuy lekk, que ma tabax benn jàkka, parce que man dafa am lu ma gis loo xamante ni tubaab yi dañ ko am te amuñu ko, muy humanité ak le sens de la priorité. Waaye ñun nag ñu ëppalee leen yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag sama xalaat donc la, mën naa juum. Yow tamit am nga sa xalaat peut-être boo ñu bëgg a partager ci commentaire yi, bind ko foofu dans le respect, parce que on ne remet pas en question que ne tabax fi ñuy jaamoo Yàlla baaxul, mais est-ce que xaalis boobu mënuñu ko woon utiliser neneen noo xamante ne nii dina amal njëriñ jullit ñi? C'était la
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daar Sunna, macha Allah, vidéo bi de, boo ko njàngatee tamit am na solo de, am na solo trop, wax dëgg fa Yàlla. Ndaxte rawatina sax réew bi nga xam ne mooy Sénégal, nga xam ne boo ñëwee côté da fi ñu dëkkee nii moom dafa bëri ay koñ yoo xam ne dafa bëri jàkk, maanaam benn koñ dina am plus de trois jàkk yoo xam ne daanaka du sore, du sore, da ngay dox tuuti egg fii, doxaat fi egg fii, doxaat fi egg fii. Kon jàkk yu bëri yooyu noonu doon, te jàkk yi sax bu doon day fees sax nga mën a wax, bu doon day fees ba nit ñi sax du am fu ñu julee muy xat, nga mën a wax sax kon jàkk yi mën nañ ko yokk, waaye jàkk yi du fees. Jàkk yi boo xoolee jumaa yi, aljuma ba aljuma nga gis nit ñi, maanaam ñu ñëw si jumaa ji mu fees. Waaye yeneen waxtu yi lu mel ni fajar, fajar moom daanaka day wéet. Fajar moom daanaka boo amee ñaari sàppe santal Yàlla. Boo julee jàkk mu am ñaari sàppe, sama jàkk yi ma xam nag laa xam, jàkk yi ma xam nii, boo julee sàppe mu am ñaari sàppe wala ñett, alhamdulilah, jàkk jooju xam ni mu ngi dund. Waaye yeneen jàkk yi moom daanaka benn sàppe ngay am wala benn sàppe xaaj. Te boo xoolee yeneen waxtu yi moom ma nga noonu, ay tisbaar rek, ay tàkkusaan moom daanaka booy day nekk si terrain yi di kalsoo, ñi dem géej, ñi yaam gën a xam, duñ julli si jàkka. Waaw, ki tane sax mooy ki nga xam ne dafay ñëw après mu fay waxtu yi, waaye am ñoo xam sax dama bàyyi julli noonu, subhaana rabbil ala. Am ñoo xam ne dañoo bàyyi julli, seen diina moom julli bokk ci ak koor. Ko réew bu mel noonu nag nga tabax ay jàkka, tabax ay jàkka, tabax ay jàkka, jàkka yooyu mën nga koo soppi sax, wala sax nga tabax si pegg jàkka ji loo xam ne ak entreprise loo ko xam ne dina méngoog jàkka ji, wala fu ñuy liggéey yoo xam ne dina méngoog jàkka ji. Bu defee doomu julli di mun faa xëy di fa liggéey, di fa sàkku seen wërsëg borom jàlla wa ala, ngir mën a dimbali seen njaboot ak seen waajur. Waaye boo xoolee jamono ji nga xam ne jeunes yi daanaka ñu bëri si jeunes yi amuñu liggéey, ñu bëri jeunes yi amuñu liggéey, donc cak-cak ñi nekk si UGG bi, ñi nekk nangam sangam fan. Waaye buñ tabaxoon ay entreprise yoo xam ne booy dañ si mën a di góorgóorlu, yaakaar naa ne kon suñu son yi dina xaw a wàññeeku. Waaye Dakar moom bëri na ay jàkk lool, yow na sax da nga dugg ko fekk fa ay ñetti jàkk. Waaw, te jàkk yi bu doon fees sax nga mën a wax, waaye du fees. Moo tax xalaat wi de ak xalaat boo xam ne bu xalaat bu am solo la, wax dëgg fa Yàlla, fa Yàlla. Waaye nag kañ leen koy jëfe kay mooy problème bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo di Axil Karim, maa ngi lay ziyaare, di la ñaanal jàmm, gëj nañ déggante. Mais moo di man, gars yi ay caaxaankat lañu rek, waaye ay caaxaankat lañu rek. Jàpp naa ne ki doon njëkk a wax ay affaire farce, moom moo tax sax mu koy wax. Mi ngoog, ñoom politique lañ xam, nañu yem ci politique bi te bàyyi suñu diine bi. Mi ngoog. Beneen bi mooy, moo di dama lay bàyyiloo xel ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax lu am solo ci jàkka, tabax jàkka. Dafa wax ne képp koo xamante ni tabaxal nga Yàlla ab néeg ci kaw suuf, Yàlla neen dina la ko wecceel kër ci àjjana. Ñu bari ñuy tabax jàkka, rawatina naar yi nag laay wax, naar yi ñoom loolu lañ ciy séntu, loolu lañ ciy séntu. Moo tax benn jour dañoo demoon, amoon projet boo xamante ni pour ku ñu tabaxal suñu jàkka ji. Ba ñu demee ci benn ustaas bu siiw boo xamante ne moom financement yi day jaar ci moom pour naar yi nga xamante dañuy bëgg ku leen tabaxal jàkka. Mu ne naar yi ñoom, exemple bu ñu yoree benn, si misaal laa joxe, 100 millions, Dañuy bëgg ñu xaaj ko ci digg bi, mu nekk 50 millions, 50 millions, nga xamante ni dinañ ci mën a am ñaari jàkka yu ñu leen tabaxal. Kon boog ñoom du ñu ñëw jënd terrain bi, déedéet, ñoom dañuy ñëw fekk nga am sa terrain ba pare, ñu tabaxal la, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku tabax jàkka. Ñoom après si la ma wax ne ma moo tax bëri na ci ñoom ñoo xamante ni dañuy retraité, bu ñuy retraité seen xaalisu retraite dañ ciy tabax jàkk. Naar yi ci bare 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 noonu la, parce que lan la? Dañoo gëm waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu noonu. Mais jàkka ji boo ko tabaxee te Yàlla tax, nga am ci payor boobu noonu, même bu ci kenn jullee ñaar julli, yow yool bi dalay fekki. Te loolu la nit ki bëgg, loolu la nit ki bëgg. Gis nga ko, loolu nañ ci bàyyi xel, bañ a déglu caaxaankat yi nii. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jàkka yi bu ñu fi néewoon sax, ñoom duñ ci dem, ñu ci bari ci ñoom. Waaw, waxuma la nag ba mu fi bëree. Kon lii lay la boo xamante ni day teguwaat ci seen kaw. Ñoom ñoo ci demul, moom moo tax, ndax ñoom ñoo ëpp majorité ci réew mi, ñoom sufiyanke yi. Salaamaaleykum. Beneen bi tamit ma wax ne li ma wax ni dàqonte wut ak tamit nit ki gis ne war naa mën a taxaw tabax benn société, mu tabax ko pour nit ñi liggéey wala yu demee noonu. Waaye nit ki moom bu fekkee ne dafa bëgg sadaqatul jaariya te mu gëm loolu, ah vraiment tamit kenn mënu koo yedd ci mu tabax jàkka. Waaw, même bu dee ne benn jàkkaa ngi fa, mais am ñeneen ñu aajowoo beneen jàkka, mu defal leen ko. Comme masalan tey, xam nga genre kàddu yii nii, su fekkoon ne ki nga xamante ni moom moo ñu tabaxal suñu jàkka ji dégg na ko, mu jëfee genre idéologie bii nii, ñun ñaari jàkka ñoom ñoo ñu wër, suñu jàkka, jàkka mbokk yi, ñaari jàkka paa ñoo ñu wër, mais rôle ba jàkka di jouer, jàkka yooyu noonu dañ koo desee jouer. Mooy lan? Julli tëj donte baax na, mais di fàttali nit ñi, di jàngal nit ñi, ah ñu fay tasaare alxuraan ak sunna, loolu moom moo fa amul. Waa léegi kooku bu fekkee dafa jël xalaat bii nii rek ne non, comme ñaari jàkkaa ngi fi, léegi xaaral ñu tabax société wala yu demee noonu, te fekk ne jàkka bii mu tabaxal mbokk yi ma ngay jouer rôle bu rëy, di former ay ndaw, ay jigéen, ay góor, ay mag, ah xutba yu am solo, ay dars yu am solo, mi ngoog. Loolu la. Kon angle yi dafa bëri yu ñu war a mën a xool, bàyyi xel, bañ a déglu caaxaankat yii nii. Beneen bi li lay war ne day caaxaan mooy mu ne koñ bu ndaw sept huit jàkka, loolu fan la mën a amee? Koñ bu ndaw sept huit jàkka, fan la mën a amee? Ah dèjà ñii dañuy caaxaan rek.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna, ñu ngi leen ziar ba alhamdulilah. Moo di ziar naa la, yaa ngi si jàmm. En fait, waa ji li mu wax ci jàkka yi, na ko njëkk ci màggal yi ak gàmm yi, li ñu yàq ci màggal yi ak gàmm yi. Au moins sax jàkka buñ ko tabaxee, donte benn nit mu ngi ciy julli wala am ku romb ñëw julli, ah loolu tiyaaba la, macha Allah. Mais li ñuy yàq ci màggal ak gàmm, màggal yi gàmm yi liñ ci yàq ba pare, du tax ndóol a ngi fi, ñàkk mu ngi fi, réew mi li ñuy yàq ci màggal ak gàmm, ñaata usine la mën a tabax? Ah mais parce que loolu bu xam na ne bu ko waxee ñu dal ci kawam, Sufyaan kay dal ci kawam, mais da koy jëmale ci jàkka yi, parce que lañ jàkk yi Yàlla moo ko amul ko défendre. Ah nan xool, na xoolaat li muy wax bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu leen nuyu bu baax. Waaw, jàkka yu bëri moom lañ soxla nag de. Waaw, moom kay nit ñi lañ war a defar pour ñuy dem julli ji. Loolu mooy wax ji moom. Wax ji moom du jàkka yi la ñuy wàññi de, waaye nit ñi la ñuy defar ñu dem julli ji. Waaw, mais jàkka yi moom dañ leen soxla bu baax, nañ bëri si koñ yi. Waaw, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen bëgg bu baax, di leen ziar. Waaw, kii li muy wax xam naa doy na waar lool, waaye li ñuy wax rek, gars yi dañuy bàyyi li ñu war a wax de, mais ci yeneen la ñuy ñëw di wax quoi. Waaw, dama jàpp man li ma jàpp Sénégal, li ñu naan Dakar wala sax Sénégal yëpp sax laay wax. Maanaam Sénégal foo ci dem rek di nga fa fekk jàkk. Waaw, loolu nag mu nekk lu baax quoi.
Waaw, mu nekk lu baax a baax a baax, waaye jàkka yi nag bëri wuñ quoi, bëri wuñ. Foo dem ci Sénégal di nga fa fekk jàkka, waaye jàkka jooja fekk jàkka ja na mu war a dundee dëgg dëgg dëgg, jàkka ja da doon dundee noonu. Foofu la muskila bi nekk. Léegi nag lan moo waral lool nag? Waaw, loolu lañ war a xool quoi, mais problème bi moom nekkul jàkka yi. Koñ boo fi dem, maanaam bitig yi ñoo ëpp jàkka yi. Waaw, maanaam ñi dëkkee ci koñ ba buñ doon julli si jàkka ji xajuñ si jàkka ji, waaye nag nit ñi seen ay gëm-gëm ak seen ay pas-pas mayu leen si ne buñ ne hayya ala salaa hayya ala falaa ñu daal di ñëw wuyu si woote boobu nga xam ne mooy wooteeb texe, mooy wooteeb bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala loolee moo taxoon mu daal leen bind wàcce leen fi ka suuf. Waaw, jàkka yi nañ ko def ay usine. Waaw, usine nekk ci usine di liggéey pour dajale xaalis, loolu indi wuñ ci àdduna bi. Waa kay, usine bu nekk nag ca côté daa war a am jàkk. Bu waxtu julli jotee buñ ne hayya ala salaa nit ñi arrêté liñ doon liggéey dem julli ji, buñ paree ñëwaat. Waa kay, kon loolu nekkul ne mooy muskila bi, wante pas-pas yi moo am problème. Nit ñi gëm gi ñu war a gëm Yàlla, jàkka yi seen rôle bi ñu war a jouer, maanaam jouer wuñ ko. Dañoo war a jàngale li nga xam mooy diine, xamal nit ñi ne suñu borom subhanahu wa taala daf leen a bind wàccee leen fii ci kaw suuf, nekkul pour ñu doon ay millionnaire wala ñu nekk ay milliardaire wala leneen, waaye daf leen fay wàccee ngiree ñu wéetal ko, ngiree ñu jaamu ko, bañ kaa bokkaale dara. Dañ xam ne wa anna al masajida lillah, dañ xam ne jàkka yi jàkka yi Yàlla la. Waaw, bokk na ci jàkka yi li mu bëri sax, parfois nga gis jàkka yu jege, waaw, parfois nga gis ko, waaw, nga gis ñii jàkka ji la ñuy dem, duñ dem jàkka ji. Waaw, ngiree loolu tamit li ko waral bokk na ci Sénégal, maanaam ay pas-pas yu wuute, maanaam ñàkk xam diine dëgg-dëgg. Wante nag xisbiya moo fi bëri, xisbiya. Waa kay, kullu xisbin bi ma ladayhim farihun, kuréel gu nekk ca la nga xam ne ca la nekk, ci loolu lay bégee. Li nga gis koo xam ne jàkka dina nekk buntu këram, waaw, ay at du dugg si jàkka jooju. Waaw, parfois sax bu soxlaa jàkka dafay jéggi dem ba ca beneen jàkka, ndax lan? Ay pas-pas, ay gëm-gëm. Bu doon ñun ñëpp dañoo gëm ne benn boroom lañ am, moom la ñuy jaamu, moom la ñuy wéetal. Te booy wax ñu naan ñun ñëpp ñoo bokk xibla bu ñuy julli, waaw, loolu la ñuy wax. Waaye jàkka ji nga xam ne tabax nañ ko fi mu nekk néegub Yàlla, da ngay gis ku dëkk ak jàkka ji, làng ak jàkka ji, saa suñ nekk suñ ñu ne hayya ala salaa ñoo leen ñu julli, du mës a ñëw, du mës a wuyu. Waaw, kon loolu problème la. Waaw, kon foofu la mbir mi nekk. Nit ñi nañu demaat jàngi seen diine, toppi Yàlla, toppi ndaw Yàlla, wante wan ginnaaw caaxaan yi nga xam ne nag ci lañ nekk. Waa kay, milliards yi ñuy yàq nag, kii li muy wax naan ñu ngi koy yàq si jàkka ji, moom dafa hors sujet quoi, dafa hors sujet. Ndax Sénégal fii boo ñëwee milliards jàkka yi bëri yi nga fiy gis, jàkka yi bëri yi nga fiy gis, ah, ñi ko tabax nekkuñ sax sénégalais yi, ñoom ñoo ko tabax. Waaw, ñeneen ñooy jógee feneen ñëw tabax jàkka ji. Ñeneen da ngay gis ci ab koñ jàkka nekk fa di tumuranke, bu jàkka ji mokkat yu baax sax pour mu am ko day doon problème. Te da ngay gis ay kër yi ko wër, waaw, dañuy nekk ay immeuble rafet lool, waaye ñi fa dëkk jàkka ji ñoru leen, lijjanti wuñ ko. Waaw, loolu ngay gis ci Sénégal, ndax ay pas-pas. Nga gis koo xam ne nag keneen ku dëkk ci koñ ba, jàkka jaa ngi ni néegu Yàlla la, mu takk ay saaku xaalis dem ba ca benn dëkk, waaw, jox ko fa, wane ginnaaw dem. Kon fi ñuy yàqee xaalis nekkul ci jàkka yi ci Sénégal fii, nekkul ci jàkka yi. Jàkka yi li ñuy lekk ci xaalis, waaw kay, lu néew la. Waaw, te loolu mënoon nañ ko yokk, te bu doon ne jàkka yi ñu ngi dund dëgg-dëgg. Fii jàkka yi dañuy am ay problème seen ay facture pour fay ko. Waaw, chaque jour nga dégg gars yi di yalwaanal jàkka ji. Waaw, am na ci yeneen problème tam ñoo xam ne dañuy au lieu ñuy dundal jàkka, dañuy dundee jàkka. Yooyu yëpp ci ñàkk pas-pas, ñàkk gëm-gëm, ñàkk jël li nga xam mooy néegu Yàlla jox ko gëdd, jox ko orma, nit ñi di ko dundal, di fa wuyu. Waa kay, loolu mooy problème bi. Waaw, loolu mooy problème bi. Ak ay jàkka yoo xam ne nag lekk kaay xaalis lay doon. Bañ juddoo ba tey ñu ngi koy tabax, mënul pare. Waxuma la bañ juddoo ba tey sax, waaye avant ñoo juddoo ba tey ay milliards saa su nekk gars yi ko dajale naan liggéey jàkka ji. Waaw, fii li fi nekk dañu war a wax, waxuñ ko de. Loolu mooy suñu muskila quoi.